Arrangé promoteur bi mi ko li ko gën a arrangé ASBK mooy mbër mi nga xamante ni dafa am cote de popularité.
Waaw.
Tey jii bëri na ci xale yoo xamante ni bu ñu bëree seen premier combat, deuxième combat, dañuy am cachet boo xamante ni mbër bëri na cinq combats wala six combats te amu ko. Loolu cote de popularité moo koy waral.
Dëgg la.
Boo xoolee Diop 2 bi ñu koy xëccoo fii di ko fay ay 20 millions ki loolu boobu Diop 2 bu bëree ci ay huit combats, neuf combats ci la yem. Cote de popularité dafa am solo ci mbër.
Ci mbër.
Dafay dimbali mbër ci lu bari. Nan la xam rek tey Prince mi, Prince, promoteur ñemeetu ko fay ba 20 millions.
Ah bon?
Ah déedéet. Combat bi jàmbaar taxawal digganteeg Mor Kankang, mine de rien laal na ci 25 millions.
Waaw.
Moo tax cote de popularité moom moo boole ñaari xale yooyu.
25 millions. Moo boole ñaar. Fadam.
Bi ci des mooy Tafa Mbër aussi daf leen a boole.
Waa, dinaa ñëwaat ci Tapha Mbeur, mais ci maa ngi bëgg ñu yem ci Liss Ndiago ak Diop 2.
Waaw. Code de popularité. Ak Diop 2.
Après ñu dugg feneen. Fadam, Liss Ndiago, Diop 2, popularité la wala bën a bëri la?
Yaakaar non, HBK, combat boobu nag code de popularité la, code de popularité la. Xam naa ne promoteur bi moom war na ma cee fay man xaalis bari, ndax combat boobu HBK dama cee def benn sondage bu am doole boo xam ne dama ko cee def. Mooy dama invité woon Liss Ndiago, mu ne moom Lac de Guiers la bëgg a bëreel. Mais man automatiquement fi ma toog sama biir kër, xam naa ne combat mag Diop 2 mooy combat bi kenn xam ne nii bu ñu boolee ñaari code de popularité yi, combat bi dina àgg niveau bu kawee kawee koy ci côté kase. Bi ma ko invité, mu ne Lac de Guiers la bëgg a bëreel, ma wol ko Lac de Guiers téléphone ci biir affaire bi, ci biir live bi. Teewul man programmé na ak Liss Ndiago, programmé na ak Diop 2, ne ko bu Lac de Guiers génnee rek yaay dugg. Bi Lac de Guiers génnee nag, mu dugal leen ñoom ñaar, mu am coow lu rëy lu ci am. Tendance bi, ñoom ñaar ñëpp xam ne combat bi bokk na ci ñaari xale yoo xam ne jarul ñu leen di bootal kenn. Ndax mbër moo dégg ñu ne nañ ko bootal kii am na coow rek, jàppal ne mbër mu mag ma code de popularité ba mu war a am amu ko. Mbër moo dégg ñu ne nañ ko bootal diw rek, code de popularité bi mu war a am amu ko. Kon tey jii muy combat boo xam ne HBK bokk na ci combat yi gën a seere ci wàllu làmb, bokk xale yi nga xam ne ni tey jii bokk na ci xale yi nga xam ne nii, bokk ci xale yi nga xam ne ni tey jii HBK kese bi àgg na foo xam ne nii dafa jóg jóg boo xam ne nii kenn musta yaakaar ne xale yi mën nañoo ko fay kese boobu.
Waaw, vas-y. Waaw. Waaw.
Kon tamit man li ma ciy wax rek, combat bi combat de code de popularité la, mais promoteur bi li mu ci mën a liggéey ci communication na ko def.
La ko def.
Ndax combat boobu benn li gën a garaaw mooy communication dina ko may promoteur bi mu mën a liggéey ci niveau sponsoring ak niveau pay-per-view ak ni nga xam ne mooy billetterie bi. Communication dina ko gën a yéegalaat, yéegalal bu gën a kawe.
Wax nga, tudd nga léegi Lac de Guiers. Liss Ndiago bëreeg Lac de Guiers ak bëreeg Diop 2, bu ko arrangé.
Waaw, comme tey ji bu doon cadre Liss Ndiago moom bëreeg Diop 2, ci côté Liss Ndiago moom moo gën a arrangé pour mu bëreeg Diop 2. Waaye ci côté promoteur, mu bëreeg Lac de Guiers moo ko gën a arrangé ci kaawu Liss Ndiago boobaa.
Mu bëreeg Lac, mu bëreeg Lac de Guiers.
Mu bëreeg Lac de Guiers 2 moo ko gën a arrangé. Mais bu dee ci côté promoteur bi nga xam ne daa investir pour gañewaat, mu tëgg contre Diop 2 mu ëpp avantage.
Mais man d'accorduma ak yow.
Ñëwal, lu tax?
Pour man, Liss Ndiago bëreeg Diop 2 moo ko war a gënal lu mu mën a am ci àddina.
Waaw. Ma dolli la ci benn baat.
Xam nga lu tax?
Ñëwal ba pare ma ñëw.
Liss Ndiago, liñ ko fay, bu ko bëre woon ak Lac de Guiers, kenn du ko fay.
Waaw. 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 Moo tax ma wax la ko do combat code de popularité la.
Waaw, voilà.
Waaye ci beneen côté chance bi tax ma waxee man HBK mooy Liss Ndiago bu ko Lac de Guiers daanee woon, teewul dina mën a jot Diop 2.
Ah. Waa kay, mais dina mën a jot ak moom, mais mu laal fii lu dëgër doog a dem, parce que bu fa daanoo prime day wàcc.
Bu ko Lac de Guiers daanee. Waaw, léegi waaw. Ah. Waaw, léegi nag loolu tax ma ne la dafa am ñaari chance yi ci nekk. Liss Ndiago bu bëree Diop 2, Diop 2 daan ko, wala Liss Ndiago mën naa daan Diop 2, du mën a jot ci Lac de Guiers. Waaye tey ji bu bëri woon ak Lac de Guiers 2, Lac de Guiers daan ko, teewul tamit dina mën a jot ci Diop 2, mais
Waaw.
Ak Fadam, est-ce que bëriwul ak Lac de Guiers tamit nekkul woon risque bu mag ci moom ci Liss Ndiago?
waa xam nga tey ji Lac de Guiers ma daan ci gàcce, Lac de Guiers ma daan ci làmb du gàcce ci làmb. Ku daan daanaan yëpp bu la daanee war na mën a nekk. Ki daan Ada Fass bi la daan, bu la daanee mën na mën a nekk. Mais day problème fi làmb toll mooy promoteurs yi dootuñ investir seen xaalis ci combat bu leen amalul rendement ci benn côté, ndax promoteurs yi comme financièrement.
Financièrement bu baaxul duñ ko jël.
Mais combat bi ñuy proposé HBK ne ko combat bi war naa mën a nekk rek, jàppal ne sponsor ba déene leen ko bu yàgg.
Surtout sponsor bi
Waaw, kon
Bëgg nañ ko.
ko ci joué.
loolu la làmb demee.
Ah, Zal, ci yow laa ñëw ci wàllu bëre ci ñaari Diop 2 ak Liss Ndiago. Dama ni ndax bëre bi la wala xaalis ba, maanaam popularité la ca promoteur ba xool. Parce que est-ce que bu doon bëre bi kese la dina leen ko fay?
Bécaye, ñaar yëpp la.
Ayca.
Lan moo indi cote de popularité bi? Seen mën bëre ba ñu àgg fi ñu àgg tey, ba population bi di leen topp. Xale yi deful dara, ñu maaseeg ñoom génération.
Seen bëre, seen cote de popularité tollut noonu.
Eggul foofu.
Àggut foofu, mais seen mën bëre ak seen fulla ak seen fayda bi ñu jëmbat ci làmb ji tey moo leen may ku ci jóg seen waa koñ jóg. Loolu moo indi cote de popularité bi. Seen bëre, dañu mën a bëre ñoom ñaar ñëpp. Diop 2 dafa mën bëre. Liss Ndiago dafa mën bëre. Parce que Diop 2, fi mu commencé ci làmb ak fi mu agsi ci làmb tey, ñaata combat la def? Def na ay 12 combats yooyu.
Waaw.
Diop am na 12 combats.
12 combats.
12 combats, benn défaite laa ci gis bu mu am, mooy moo Mor Kanka.
Te défaite bi défaitu avertissement la non?
Te avertissement la, waaw.
Waaw.
Avertissement la, sortie délibérée la ko gagné.
Waay.
Bu dee kële na le ni mu am na ay défaite, d'accord, parce que Diop kee dóor na ko mu daanu.
Liss.
Tapha Mbeur daanu na la dernière fois ci Ada Fass, mais dafa daan ay champion yoo xam ne ku mel ni Sos, ku mel ni Lac Rose, tey moo ko may tey mu agsi fi mu agsi nii te tey ci làmb.
Ada Fass daan Lac Rose.
Ba bu jógee waa fële jóg. Waa jàmm gën jóg. Diop de bu jógee waa fële jóg tamit. Donc tey ñaari côté yëpp ci la bokk. Ñaari côté yëpp ci la bokk.
Ñaari côté yëpp bokk na. Babacar, yaa ngi ak ñoom ci biir géew bi, ñaari booy yooyu, lu tax, ban caractère la ñu am ba war a mën a yegg si fii ci làmb par rapport ak seeni morom?
Dañu nekk ay mbëru gox. Parce que léegi su fekkee ni dañuy analyser rek làmb ji, mu ngi yëmbal Malika, Diamaguène. Donc loolu moo def tey seen aura. Boole ci nag lu grand bi wax.
Waay.
Dëgg la. Diop de suy bëre, waxuma sax popularité bi, mais techniquement di nga gis ni am na ay atu yu mu mën a présenter. Liss Ndiago aussi, chaque fois mu ñëw ci biir arène, c'est-à-dire da ngay day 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 dégager confiance. Parce que mooy athlète bi am na lu mu am comme bagage technique. Am na aussi lu mu am comme bagage physique.
Waaw.
Donc ñoom ñaar ñëpp tey soo xoolee éléments yooyu yëpp, da ngay gis ni tey rang bi ñu occupé nii dafa am solo ba nga xam ni tey war nañu mën a bokk. Te as làmb ji day dem benn instant bu nga xam ni ce n'est plus une pyramide. Nekkatul lu seere ci kaw.
Déedéet.
Dafa yaatu.
Dafa yaatu.
Base bi moo yaatu.
Base bi moo yaatu. Donc forcément da ngay gis léegi combat jànk yi day répété wu. Day répété wu. Parce que y a des lutteurs yoo xam ni en fait dañu am ay ambition très poussée ak précocité bu nga xam ni par force dañuy franchir ay étapes.
Ay étape.
Waaw.
Yaakaar naa ne, mais lenn laa bëggoon a laaj. Buur, yow buur, waa buur ba ñëwagoo.
Loolu foog mu
Popularité la, mën a bëre la, lan moo tax booy mën a am cachet bu toll noonu?
Balaa ba bur wax, dama la wax Bakay.
Waaw.
Lamb, popularité, palmarès moo koy indi. Palmarès mooy jox popularité, parce que daan mooy tax askan lamb dañoo ragal defet.
Non, mais làmb nag des fois mu am exception.
Dañoo ragal defet. Non, c'est que askan lamb dañoo ragal defet. Pour ñu ànd ak yow, il faut ñu am yaakaar si yow. Il faut ñu am yaakaar si yow. Ba pare nag promoteur aussi, léegi dama waxtaan ak ay quelques promoteurs. Mbër, ñaari mbër yu mënu indi 15 000 places, 15 000 billets, lu ñu la tëgg. Waaw.
Waaw, je comprends.
Waaw, c'est-à-dire que ñaari mbër yoo bu ñu ñoom léegi dañuy seen calcul, ku si mënul jaay 15 000, bu ñu am, bu ñu mënee xamee ñaari mbër yi mënuñoo indi 15 000 billets, duñ la jaay, duñ la tëgg.
Ah, mais est-ce que yaakaaroon des fois popularité bi dina la yóbbu foo xam ne te eggoo fa ci techniquement?
Non, kooku il faut nga nekk VIP. C'est-à-dire que boo demee ba nekk VIP, Ñu boobu moom léegi moom défaite ak victoire, c'est-à-dire que léegi loolu mooy code de popularité.
Ñuy doog a xam ni.
Xool, parce que am na VIP, am na VIP yoo xam ne toog nañu ay 5 6 ans daanuñu kenn.
Mais Waaw, bien sûr.
Mais parce que def nañu dañuy def ba àgg benn sommet. Boo àggee benn sommet nag, popularité day topp.
Waaw, da ngay da ngay toll fu nga xam ne da ngay nekk un bon produit.
Mais damaa gisoon booy Siteu bu Ngor.
Waaw.
Vraiment demoon na, mais depuis moom ak Diop 2, après dama gis ni Siteu bu Ngor mi ngi wàññeeku. Loolu tamit bokk na ci. Loolu tam xaw.
Xam nga âge.
Waaw, après maa ngi ñëwaata.
Non, c'est que.
Waaw, vas-y.
C'est-à-dire que mbër bu daanu, mbër buy dégringolé, analyse dafa yàgg, dafa bëri. Mbëri bëri seen hygiène de vie moo yàq seen combat, moo yàq seen àddina. Seen hygiène de vie, c'est-à-dire que siiw Dafa laaj encadrement. Bëri bëri na bu ñu siwee dootuñu am parce que ñooy dañuy nekk seen kilifa bopp.
Ñooy seen kilifa bopp, voilà.
Te mbër moom bu ñàkkee kilifa daanu, ndax xale yu ndaw yi nga gis ñu fël ba tey daanu, bul defa ni kii la de, c'est-à-dire que hygiène de vie.
Hygiène de vie ba ca.
Hygiène de vie ak encadrement, parce que duñu leen di nangu fa ñu nekkoon. Seen ay mbokk wër leen. Te souvent seen mbokk yi xamuñu làmb.
Xamuñu làmb.
C'est-à-dire que ñi leen aar, ñi leen encadré woon.
Ban toll fan toll.
Bañ toll fa ñu toll léegi, mbokk bi dañoo, xarit bi dañoo ñu dàqale ñooñu.
Sottee la.
Waaw kañ.
Lu sotti am borom.
Kilifa gii mu wax nii, man dama ci am beneen interprétation.
Muy?
Mooy jàppale bi. Am na mbër yu bëri fii, dafa am kuy nekk seen ginnaaw di leen jàppale.
Téye leen.
Waaw, pour ñu am benn code de popularité. Mooy par exemple mu xewle nga kooku jënd ay billets.
Mobiliser waa koñ.
Mobiliser waa koñ bi. Te am na ñu bëri nag, dafa am ay séquences yu xam ni par rapport ak des situations politiques et autres, seen dañuy wàcc.
Buur.
Mais loolu aussi dafa am loo xam ne phénomène la de âge, dafa am ñoo xamante ni ay phénomène lañu ci biir làmb, maanaam ñoom dañu ñëwaale seen bayre rek.
Dañuy comme que Tyson dafa indaale caaj.
Siteu, Siteu.
Siteu dafa indaale caajam.
Mën nga ci lim Diop 2 aussi. Ah, mën nga ci lim ay xale yu bari yoo xamante ne ay phénomène la ñu woon. Ah, wala ay xale yoo xamante ne ay phénomène lañ ci làmb. Saa bu nu dugg see ci làmb tey, am na benn booy boo xamante ne du làmb, du dara, bëriwul arène de, Petit Dame Junior la tudd.
Waaw, barki dem day lim.
Mais dama ne la buy lu muy buy bu waree bëri dimanche mbappat rek, li muy àndal ci ful kenn xamul nu mu toll, te duggagul ci làmb. Dafa am ay phénomène yoo xamante ni Yàlla moo leen
moo leen di buur.
Xam nga man âge, man damay pousser sama réflexion plus profond que ça. Gis nga bataille communication ci jamono bi ñu toll ci mbër, lu primordial la, lu essentiel la. Liss Ndiago, il a été très malin.
Pourquoi?
Bi Mamadou Mbaye defee communiqué, Mamadou dafa relater la chose à sa juste valeur, def benn constat ne Liss même gis nañ ne combat am contre Ada Fass, la mu daan indi ci ful sax wàññeeku na, comme dafa daanu, cachet dafa war a wàññeeku. Mais ñoom bàyyiwuñu mu sedd. Liss dafa jouer ci communication boppam ak ay frère am ak ay fansam, ñu fexe ba inondé ba fàtte defetu Liss Ndiago bi, concentré wu sur sa communication. Par Liss su bàyyoon mu sedd, su communication boobu jàlloon, bu waroon jar 40, 30 lay jar. Parce que Liss guddul, rëyul. Jóge ci defet, naka la def ba xeex ba bëri ci 40 millions, am defet, war a am combat bëri ci 65 millions? Parce que communication làmb léegi moo toll foofu. Âge suba suñu émission bi, TikTok bi moo koy jaay. Mooy orienté sax les chaînes youtubeurs ñi def ci làmb, mooy orienté seeni émission yi ñu war a def ci biir semaine bi.
Ci biir semaine bi, effectivement, loolu la.
Léeg-léeg Alaaji sàppali muy génn pëndal benn affaire, pëndal faram, pëndal benn affaire rek bàyyiwaat. Dañ koy débattre du dimanche au lundi.
Parce que ñun combat bi, combat Liss Ndiago l'autre bi ci waxtaane ak Makan, te Makan fay 65 millions.
Effectivement.
Mais ci suba la, ci suba ga la ko signé.
Liss Ndiago Diop de communication moo ko taxawal.
Moo ko taxawal.
Liss bi ñu waxee, gis nga âge bi la làmb, xam nga dafa am lu ñuy bañ. Làmb, xam nga lu ñuy bañ? Bëreew ma ak diw. Bëgguma ko. Duma moromam. Liss biñ ko tuddee Diop de, ci saa si dafa ni du man ak moom, dama daan Lac Rose, na Diop de daan Lac Rose.
Ma doog a bëre.
Ñu bëri.
Mais làmb dépassé na foofu.
De non, déglu rek, na xoolal âge boobu ay père Liss, man ba ñu waxee dama ni dafay presser le faux pour avoir le vrai.
Le vrai.
Diop de bi ñu ko tuddee problème mu Liss Ndiago, dani sàkkuwuma pour bëre ak moom. Parce que bërki Demba Ndiaye laa fi daan Tapha Mbeur, te Tapha Mbeur ko dóor ba mu tëdd, ñoom ñaar bañante. Mais ci biir semaine boobu, 10 jours yooyu, on ne parlait que de Diop de Liss Ndiago. Diop de Liss Ndiago. Léeg-léeg Liss boot saagam bi dem Lutte TV aalu fa, suba mu boot saagam bi dem Alburax aalu fa, suba mu dem Kewel Info. Maanaam il a mené une bataille de communication Très instruit. Mais c'était pas man ci Modou Lo laa gisee mbër mu daanu dimanche jot nga amaat combat ñu yokk sa cachet. Dafa daanu contre Balla Gaye 2. Ca dimanche ba ñu jox ko Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Yokku cachet.
Waaw, bi ma déclaré après le combat bi Balla Gaye daanee Modou Lo, ma ni Modou Lo day bëri ak
Eumeu Sène.
Eumeu Sène, waa kër Balla Gaye danoo dof, mënuñu woon a comprendre loolu, parce que boobu ñoom soxla woon nañu combat bi, parce que ba bëggoon nañ ci revanche. Mais fekk na signé nañu Modou Lo ak Eumeu Sène ay mois avant, mais dañ koo dencoon, man yëgu.